Yéen ñëpp maa ngi leen a seet. Anyway, dama decide ne xaaral ma def vidéo bi pour nu ñoo raxasee loxo daal. Xam naa ku nekk daf dee raxas loxoom, waaye am na a certain way bu ñu war a raxasee loxo pour loxo yi mën a set tamit. So léegi nga, let's say nga ñëw génn ci biti, nga ñëw kër, and then, you know, of course the tap is here. So looy def mooy danga ibi pompe bi, na ndox bi daal bu mu sedda bu baax te bu mu tànga tamit. So nga tooyal loxo yi ba pare nga jël saabu, mun naa nekk saabu bu mel nii o saabu bar soap bi tamit mun ngaa use boobu. So nga raxas loxo yi. Su fekkee tamit bugguloo waste ndox bi, mun ngaa tëjangum pompe bi tuuti. So léegi nga commencé di raxas loxo yi. So nga raxas nii ba mu baax, nga jël sa loxo yi diggante yi nga raxas nii, raxas boor bi ba mu set. Nga toon tamit nga raxas beneen side bi tamit, diggante baaraam yi, nga jël yooyu tamit nga raxas ba mu set. Ok, and then bul fàtte tamit baaraam bu mag bi noo koy raxasee, dangaa jël nga def nii, nga raxas ko noonu. Bi tamit nga jël ko nga raxas ko ba mu baax. Ok, and then sa wëy yi tamit nga jël si diggi loxo bi, nga mel ni ku ko esen, nga raxas foofu, nga socca ko foofu tamit ba mu baax. Nga jël beneen loxo bi tamit nga socca fii tamit ba mu baax. So nga dem si gannaaw loxo bi tamit nga socca foofu, nga ñëw ba si wrist bi nga raxas yooyu yëpp. Ok, dina jël time tuuti, te 20 seconds the least moom nga war a dem. Waaye soo ko defee ni nga ko war a defee, doo worry sa pour compter, because balaa ngaa pare 20 seconds dina passé, you understand? So nga def noonu ba pare nga bañ a laal pompe bi tamit. Mun ngaa jël sa elbow bi rek nga ibbi pompe bi. Fekkee ne pompe bi nii la mel, nga jël elbow bi nga ibbi pompe bi ba pare léegi nga raxas loxo yi. Ok, ba pare gis nga ndox bi mu ngi jógee si kaw wàcc si suuf. So the germs yi, instead of nga def nii yëpp di duggaat ci biir, danga koo génnee nii ngay def. Ba pare bi tamit nga jël def ko nii, yëpp dafa wàcc si suuf, du dem ci kaw. Doo ko raxasee nii daal, nii nga koy raxasee. So yëpp wàcc si suuf. Remember, ndox bi dafa war a xaw a tànga tuuti rek, xam nga germs moom lu tànga la bañ. So léegi soo paree nga raxas ba mu baax, pompe bi bu ko laal de si sa loxo bi, danga koo jël rek nga tëjee ko noonu. Su fekkee ne am nga towel, nga jël towel bi nga fompa ndox mi. Ok, nga jël beneen towel, su fekkee ne am nga towel nga fompa ba mu baax. Su fekkee ne amuloo towel nag, li ma advice nga jël sa loxo rek bu cax ko bam wow. Xam nga su tàngee du yàgga sax loolu wow. So ma ne xaaral ma def vidéo bi because ñu bari boo raxasee ba mu set di nga gis loxo yi dafa set bi, dafa feel like dafa set. So ma ne xaaral ma def vidéo bi rek pour ma explain nit ñi the right way pour nga raxas loxo pour mu set, pour germs yi, because of course the best way, one of the best way to eradicate this problem is good hand washing, definitely. So ñu try pour raxas suñ loxo yi bu baax. Jërëjëf.